Asalaamaaleykum mbokk internet yi, daleen ak jàmm Sen Sport 221. Match bi Sénégal war a jouer diggante mag Égypte, muy demi-finalu Coupe d'Afrique des Nations. Tey jii sélection nationale, Pape Thiaw janoon ak taskatu xibaar yi, àndoon ak ki nga xam ne mooy capitaine di Kalidou Koulibaly. Am na lu bari loo xam ne jot na ko jàngat ci wàccaay yi ñuy amal ci match boobule, waaye itam dinañ ñëw ci li nga xam ne mooy 11 bi nga xam ne xëy na bu ñu nekkoon ci place Pape Thiaw dinañu ko teg, maanaam ñun 11 bi ñuy proposé. Après ngeen xool. Voilà, ñu fàttali leen nag Sénégal match bi nga xam ne war na koo jouer dafa nekk ci jamono boo xam ne daal affaire yi xaw na critique, ndax dafa am lu toll ci sept joueurs yoo xam ne dañoo amoon ay carton jaune, te xam ngeen ne bu ñu amaatee carton ci demi-finale yi duñu jouer finale bi. Waxoon naa ko fii keroog nag, may weddi di wax ne carton jaune yi dañ koy annuler demi-finale bi nangam nangam. Voilà, loolu ñooñu nag xam naa dama leen di wax rek ñu génn ci loolu, ndax ñu ngi ca ba léegi wala gisuma loolu te loolu amul. Li ma waxoon fii ci lay dellu si: Sénégal seen joueur ku ci amaat carton jaune muy ñooñu duñu jouer finale. Su ngeen fàttale ko, Kalidou Koulibaly amoon na fi carton jaune 2019 la woon contre Algérie, finale la woon. Yewuloon ci finale ba, xam ngeen li ko waraloon, parce que kii di Koulibaly dafa amoon carton jaune ci huitième de finale yi. Duul woon sax quart de finale, xam nga huitième de finale sax moo gën a sori demi finale. Huitième de finale la jëloon carton jaune boobule, quart de finale amul carton, demi finale mu jëlaat carton, finale ba joué wul contre Algérie. Voilà, kon nag loolu rek yaakaar naa doy na comme exemple ñu war a mën a xam ne kon ñi nga xam ne amoon nañ carton bu ñu jëlaatee duñu mën a joué finale. Leneen luñ ciy teg mooy Pape Thiaw bi sélectionneur national tey jii dal dina koy dëggal, ndax kat tey ji laaj nañ ko ko. Voilà, ndax xam nga moom xam na football, mooy coach bi. Journaliste yi itam am na ci ñoo xam ne posé nañ ko question bi, ndax ñoom it xam nañu football. Voilà, maanaam bu leen dégg rek yenn wax yi, am ñoo xam dañuy génn di wax rek, yaakaar nañ ne maanaam carton moom ni muy ñëwee da ngay faxas rek mu wadd comme ça. Demeewul noonu. Képp koo xam ne jëlaat na carton, dégg nga maam, du jouer ci final bi. Ay carton nag am na fu muy toll ñu annulé ko, waaye nag loolu du fii ñu toll stage bi. Non, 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 ñaari phase rek la. Ndax su ngeen fàttale ko, ñi nga xam ne doon nañu jouer ci li nga xam ne mooy phase de poule yi, bu ñu demee ci li nga xam ne mooy deuxième tour yi, muy huitième de finale yi, carton jaune yooyu dañ koy annulé, te du ñëpp nag, ñenn ñi la ñuy annulé seeni carton jaune. Voilà, pour wax leen ne carton jaune dina jógee ci li nga xam ne mooy phase de poule topp nit sax dem ci huitième de finale. Loolu nu muy demee mooy carton jaune bu fekkee ne benn nga ci yoor, benn carton jaune nga jël, équipe bi bu qualifié dem ci huitième de finale bi, carton boobu dañ koy annulé. Mais bu fekkee dafa fekkoon nga am ñaari carton jaune, léegi nag équipe bi qualifié dem huitième de finale, yow fekk nga yow suspendre nañ la ba pare, huitième de finale doo ci football. Voilà, kon mu ngi noonu. Ki nga xam ne dafa amoon ñaari carton jaune ci phase de poule, voilà, nga xam ne dañ koo suspendre, nga xamante ne dégg nga phase de poule yi jeex na, comme troisième match bi ci la nga jël sa ñaareelu carton jaune, bu ñu demee ci huitième de finale xam nga doo mën a football ndax dañ laa suspendre. Ki jëloon carton rouge ci phase de poule itam, voilà, mu nekk dernière journée, bu ñu demee ci huitième de finale de football. Kon bu ñuy wax carton jaune bii dañ koy annulé, bu dee ci li nga xam ne mooy Coupe d'Afrique bi, maanaam bu xasee tàmbali, carton jaune benn bi nga xam ne topp na la nga jógee ci lii di phase de poule war a dem ci huitième de finale bi, benn booba rek la ñuy annulé, mu leer. Léegi nag bu ñu jógee ci phase bii moom, maanaam loolu beneen mbir la. Li gars yi di wax naan beneen compétition la. Booy jëlee carton huitième de finale dalay topp ba final, booy jëlee carton quart de finale wala demi finale dalay topp ba final. Kon moo ngi noonu, yaakaar naa leer na. Voilà, kon wax jeeg yaatal gi yëpp rek maanaam pour leeral ñi nga xam ne xëy na dañu doon wax loolu te amuñ ci lu nga xam ne mooy lu leer, gëmloo ko nit ñi. Demeewul noonu. Sénégal juróom-ñaar ci ay joueur am bu ñu amaatee carton jaune du ñu jouer ci final ba. Tak ca juróom-ñaar yooyu la nag ki nga xam ne mooy Pape Gueye bii nga xam ne temps yi mooy def match yu rëy ci la bokk. Kon ñu wax leen ne ki nga xam ne mooy Pape Gueye moom fi mu ne nii ak jouer ci li nga xam ne mooy demi-finale yi mën na nekk, waaye man su ma doon Pape Thiaw dina am nu ma doxalee noo xam ne xëy na moom yenn risques yi du ma ko jël. Voilà, ndax wóorul. Juróom-ñaari joueurs yi nga xamante ni nag dañoo am lii di carton jaune: Nicolas Jackson ci la bokk, Ismail Jakobs ci la bokk, Kalidou Koulibaly ci la bokk, Habib Diarra ci la bokk, Pape Gueye ci la bokk, Habib Diallo ci la bokk, Ibrahima Mbaye ci la bokk. Maanaam mën nga jàpp ne sax booy yi gën a garaaw daanaka ñoom ñoo am carton yi, te xam ngeen ne ñii kenn ci ñoom ñàkk ko am final wóorul. Bu fekkee qualifié nañu nag laa wax, bu defee nañu, ndax yàllaa xam ndax dinañu qualifié am déet. Pape Thiaw sax bi ñu ko laajee tey ci loolu, loolu la wax. Voilà, maanaam duñ fi nekk di jouer di calcul ci carton yeeg yooyu. Voilà, mu ne loolu duñ ci nekk di calcul, dañuy ñëw jouer maanaam li nga xam ne moom la ñu am, lu ñu am jël, ndax yàlla xam. Mën nga nekk fii di calculer ay final, yàlla def ñu éliminer la, suba la nga doon calculer du am benn njëriñ. Moo tax nee na moom dañuy jouer sans calcul. Waaye nag gëm naa ne xëy na loolu wax na ko ci conférence de presse, mais dina am lu mu sóoraale tuuti, ndax Sénégal groupe bi mu yor, maanaam benn joueur ci 11 de départ bi même bu ñu ko changé du wàññi ci mbir yi dara, ndax ñi toog ci banc bi ñoo gën a garaaw sax ñi nga xam ne ñu ngi ci biir, manqué wuñu ay joueur. Wax na itam ci Égypte bi nga xam ne équipe bi mu yor équipe bu baax la, te Afrique fii nag bu ñuy xool mooy équipe bi nga xam ne moo gën a baax palmarès ci li nga xam ne Coupe d'Afrique. Juróom-ñaari étoile am nañ ko, juróom-ñaari étoile ñoom waa Égypte. Te moo fi équipe boo xam ne dafa tegle ñetti Coupe d'Afrique gagné ko. Voilà, Égypte def na ko, xam ngeen, def na ko 2006, 2008, 2010, ñetti Coupe d'Afrique yoo xam ne bu ñu woote ba ñëpp dajee rek, Égypte yoonu yóbbu këram. Loolu nag mu nekk loo xam ne, dégg maam, yaakaar naa duñ ko gaaw fàtte. Te nag leneen loo xamante ne jar na bàyyi xel mooy Égypte Sénégal, waxoon naa ko fii, xanaa waxaat lay doon rek, da ko fay xeeñ ñaar yoo xam ne ñoom duñu ko fàtte. Xëy na ñun mën nañu ko fàtte, mais ñoom duñu. Sénégal daf ko xeeñ finalu Coupe d'Afrique, fekk Égypte toogoon na ay at yu mu amoon jafe-jafe ba demoon na sax ba mu doon qualifié tul Coupe d'Afrique, mu defar waat am génération ñu Mohamed Salah, ñu ñëw ba final, Sénégal dóor ko. Loolu duñ ko fàtte. Beneen bi mooy Égypte di lijjanti pour dem Coupe du monde, Sénégal xeeñ ko. Loolu it duñ ko mos a fàtte. Moo tax match bi dinañ ko ñëwee ci anam goo xam ne na dina wuute ak nañu daan ñëwee. Keroog nag bi ma ko fi waxee, am na ay dof yu nekk di commentaire naan looy ragal. Voilà, man su ma ragalee bu ma ñëwee amul benn sens, parce que man footballu ma. Affaire bi mu ngi ci biir terrain bi, ñi ne ci biir terrain bi la. Maanaam yenn yi boo koy wax, bàyyi loo xel joueur yi. Man gëm naa ne am na ci ñoo xam ne mën nañu dal ci vidéo, ñenn ñi dañuy teewlu liy xew ci réew mi, même Pape Thiaw day déglu. Voilà, maanaam loolu yëpp pour bàyyiloo xel ne Égypte bi ñu xamoon jàppoo ne dañ ko doon ñëw rek ñu dóor ko comme ça dem demee noonu. Léegi comme du demee noonu nag, ñoom dañuy jël seen matukaay, ñun tam ñu jël suñ matukaay. Affaire bi loolu la, waaye nag du affaire de ragal wala dara, parce que problème bi mooy keroog bi ma koy wax fii nee naa Égypte mi dañ ko dóor ñaari yoon. Ki nga dóor ñaari yoon ci benn at, loo koy ragalee? Loolu ma jaaxal. Damay xam ne moom moo am pression te dafay bëgg jël revanche am, te dina am loo xamante ni xëy na jàngat na ko wuy ay erreur yu mu defoon xëy na bu njëkk ko. Ci kaw loola nag Pape Thiaw am na lu mu ci jàng, mooy Égypte équipe la boo xam ne dañoo gëm loolu li nga xam ne mooy défendre, waaye am na ni qualité. Voilà, am nañ qualité pour mën a, dégg maam, rey match. Léegi xam ngeen ni bu ngeen seetloo sax, def seen seetlu, xam ngeen ne Égypte équipe la boo xam ne maanaam li muy raté ay occasion bariwul. Match bi mën na daw ñu jouer 30 minutes duñu am occasion, mais comme occasion yii ñuy am ñun suñ équipe bi di ko raté, ñoom bu ñu koy am dañuy taal kër gi. Ñoom noonu la ñuy fubale. Mën nañu am ñaari occasion dugal ko, gagné match bi. Pare nañ ci match bi, loolu joué ñu yàq ko ba noppi nag provoqué la, jox la ay carton. Yéen a ma gën a xam naar yi, noonu la ñuy fubale. Léegi nag ci kaw lii moo tax ma gëm ne Pape Thiaw foofu war na def li nga xam ne mooy ay coppite 11 de départ bi, lum néew néew benn ñaar, tax loolu du ci soppi dara. Gis ngeen fi def na fi changement ci match yi weesu contre Bénin, gagné ci anam goo xam ne gu rafet la. Habib Diarra sax booba la dugg ci équipe bi ba tey ji génnaatul. Gis ngeen fi El Hadji Malick Diouf. Ok, léegi kon da ngay gis ne keneen bu duggee yëf yi mën na bañ a kii. Pape Gueye mu ngi def match yu baax bi ñu tàmbalee kan bi ak léegi. Am na carton jaune te soxla nañ ko bu fekkee qualifié nañu fi. Te am na fi ñaar ba ñett ñu mën a jouer place am. Moo tax man su ma doon Pape Thiaw, Pathé Ciss mi dugg keroog, gis ngeen ko, Pathé Ciss, bu leen fi wax nag ay occasion bu mu raté, du attaquant. Xool leen performance bi mu joxeet keroog ci match bi moom Pathé Ciss, agressivité, voilà, ak li nga xam ne moom la doon xeex ci digg bi. Passe yi nag, ku xam Pathé Ciss xam ne dafa mën a passe te nu ba noppi footballam dafa gaaw. Voilà, kon man gëm naa ne Pathé Ciss war na mën a jouer ci digg bi ànd ak Gana Gueye, dina ko dimbale bu baax a baax, ndax xam ngeen Gana Gueye li muy mën a football fi mu ne nii, xeex bi moom yebbu ko. Boo ko boolee Pathé Ciss nag, dégg nga maam, dina nekk ab baay faalam ci milieu bi. Moo tax man su ma doon kii di Pape Thiaw, du ma saraxe mukk Pape Gueye, parce que Pape Gueye bu duggee naar yi mën nañu koo provoquer, wala ñu jël bal bi di jaar ci kanamam di ko riisu, mu laal leen ñu daal tëdd banque la ñu jox ko carton. Voilà, ndax ñoom xëy na ñoom itam mën nañu def seen analyse, gis seen suñu joueur am na ci ñoo xam ne voilà seeni joueur ci canal bi mën na maanaam wóoratul. Kon ci kaw loolu yëpp da nga ko sóoraale. Léegi nag bu yëfi dëgëree ba dëgër, maanaam nga gis ne mbir mi compliqué na, su boobaa ay changement moo ngi fi. Mais man su ma doon Pape Thiaw noonu lay def bu ma nekkoon place am daal. On li nga xam ne mooy défense bi, Koulibaly moom mënul bañ a ñëw. Voilà, kooku moom maanaam mën naa jël sax risque teg ko, ndax kat bu fekkente ne gis naa ne moo fi sës, donte ne ñu bari gis nañ ne doomu Pape Sarr bi ñu koy wax Mamadou Sarr ay na trop. Voilà, waaye nag expérience da ciy compter ci match bu mel nii contre Égypte. Ñaari dañoo saay-saay, damay teg Koulibaly rek, bàyyi loo ko xel nag ci li def. Waaye nag boo tegee Pathé Ciss dina ko gën a sécuriser, dimbale ko ci xëy na wàllu marquage yeeg contre attaque yi ñu am léeg-léeg yooyu noonu, ba nga xam ne moom xëy na du exposé wu trop. Pathé Ciss laay teg gars yi, waaw, Pathé Ciss 100%. Lamine Camara mën naa ko teg, mais du ma ko def parce que Kalidou Koulibaly laay sóoraale, xeex bi Pathé Ciss moo koy gën a yab. Deuxième mi-temps bu may def changement xëy na ma indi la. Ok, Pathé Ciss ak Pape Gana Gueye laa wax, Pape Gueye day toog kon xaar. Léegi nag damay indi Iliman Ndiaye. Iliman Ndiaye dama koy indi ci digg bi, loolu laay def. Su ko defee da ngay gis ne damay am ab numéro 10, ndax bu ngeen bàyyi xel ñetti match yi mujjee joué nii yépp Sénégal joué na ko sans ñu am li nga xam ne mooy ab numéro 10. Te gis ngeen ne rek maanaam ñaari match yi njëkk a football li ñu doon créé ci occasion moo ëpp, raté gi moo ëppoon rek, gars yi ñoo doon raté rek, mais li ñu doon créé bari na trop. Léegi nag ko Iliman Ndiaye moom dama koy teg ci digg bi. Ismaïla Sarr bi nga xam ne gis naa ne keroog xëy na teg nañ ko ci banc bi, voilà, gis nañu ne maanaam doxul woon, dama koy jox chance ci match bi. Ismaïla Sarr dama koy indi. Fi ma tegoon Iliman Ndiaye keroog muy excentré droite, dama fay teg Ismaïla Sarr ba xam moom lan la may jox, parce que li tax du ma fa teg Ibrahima Mbaye mooy bu leen fàtte moom itam dafa am carton jaune, te bu amaatee carton jaune du jouer final. Te gone gi yéen xam ngeen ne fi tolluwul nag fi nii fu ñu koy saraxee fay teel torop, soxla nañu ko bu fekkee dem nañu final. Voilà, Ismaïla Sarr fi amul carton, amul dara, def na match yi bon, teg nañ ko ci banc bi, dañ.
Dañ koy indiwaat, jox ko chance, xool ba xam lan lay joxe premier mi-temps. Lii lay def, Ismaïla Sarr laay teg foofu, ne la xoolal li ma doon xaar si yow te match yi passé joxoo ma ko, ba tax ma teg la ci banc bi, joxaat naa la chance nag. Ismaïla Sarr su boobaa xëy na mën na am fulla ak fayda ju toll ni saisir li nga xam ne mooy chance boobu. Sadio Mané ci beneen côté bi, Iliman Ndiaye ci digg bi, voilà, ki nga xam ne mooy Jackson laay indiwaat ci kanam. Jackson laay indi bii pa, parce que moom itam keroog mën na nga jàpp ne sanctionné nañ ko bi yoon dama koy. Lii mooy li nga xam ne mooy sama onze de départ. Yaakaar naa ne kon côté boobu leer na. Défense bi du ma ci soppi dara, la fa nekkoon laa fay bàyyi. Digg bi Pathé Ciss laay indi place Pape Gueye. Attaque bi Ismaïla Sarr dafay ñëw jouer ci place Iliman Ndiaye, Iliman Ndiaye dugg ci digg bi, complété trois milieux terrain yi, jouer li nga xam ne mooy meneur. Man lii mooy li nga xam ne moom laa gis. Ku gis la ren gars yi mën nga jaar ci commentaire yi ci waxtaan. Lii mooy gis-gis bi nga xam ne am naa ko ci jongante googule. Bu ñu gagné li ñuy gagné deuxième mi-temps bi, suñuy def ay changement dañuy jouer ak xel mu dal, ku nekk mën na ñëw. Voilà, même bu yëf yi dëgër it, boo bëggee def changement mën nga ko def. Lamine Camara mu ngi fi, amul carton, te bu duggee mën na la jox li nga soxla. Buñ ñaan Yàlla nag jongante gi toll fu ñuy soxlaa ku mel ni Pape Gueye, ndax bu ñu ko gagné ci premier mi-temps bi wala ñu am benn score bi, ñi nga xam ne am nañu carton su boobaa dañu mën a mucc. Su boobaa changement yi nga doon def di indi Ibrahima Mbaye, place Ibrahima Mbaye boobu Cheikh Tidiane Sabaly mu ngi fi, li Ibrahima Mbaye di joxe mën na koo joxe, comme ça ñu bañ a saraxe booy yi. Voilà, lii mooy li nga xam ne man gis naa ko ci jogante googule. Di tax nag Habib Diallo indiwuma ko, voilà, indi ki nga xam ne mooy Jackson. Yaakaar naa wax naa leen ko, ndax Habib Diallo moom itam dafa am li nga xam ne mooy carton jaune, donte ne gis nañu ne dugaloon na fii te match bi passé it yéen a def na match bu baax, waaye lu mën a xew man Jackson laay indi, amul carton, te nag gëm naa ne boo ko tegee ci genre match yu mel nii mën na la indil dara. Loolu laay def. Habib Diarra moom itam day toog xaar, ndax moom itam joueur la boo xam ne bu ñuy soxla la, toll wuñu fu ñuy saraxe daal suñuy. Vraiment gëm naa ne am na boy yu ne ci banc bi war nañu mën a jouer sans ñuy saraxe kenn. Bu yëfi dëgëree ba dëgër nag, nga xam ne daanaka da ngay toll ci voilà yemale am ak ñàkk, ndax kat jongante am na fu muy toll nga xamante ne wóor na leen fi mu nii kat sax dem ci final ba wóoratul, mën nañ la éliminer. Su boobaa moom ku mën a dugg dañ koy dugal, ku jàpp ne kii bu duggee indi match bi, bu ñu xoolatee am na kam, mais 11 titulaire bi moom du ma dal di saraxe kenn. Koulibaly mi nga xam ne mënta ñàkk moom dinaa ko teg, expérience am dina ko mën a sàmm bokk ak li ko daloon ba tax joué wuloon final. Waaye nag ànd ak loolu ko bàyyi noonu exposé ko comme ça, ndax am na yoo xam ne du ko mën a bàyyi mu jàll. Pathé Ciss moomu ngay teg mooy ki nga xam ne moo koy dimbale, comme ni ma ko waxee, ndax Gana Gueye mënul xeex ci naaw, ndax amatul li nga xam ne mooy kattan gi, xëy na jom ji moo fi nekk rek ak xarañte gi. Voilà, soo loolu nag Pathé Ciss mi ngi koy booleel mooy doon li koy dimbale, waaye di dimbale it li nga xam ne mooy défense bi. Lii mooy sama gis-gis gaay kanam ak beneen vidéo.